Mbokki Sénégal, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal, di beral nuyu suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi ñuy seetaan. Ñu ngi dëgmal lu am am solo, muy élection présidentielle 2019, di jamono tànneef, di jamono boo xam ne kenn ku nekk ci citoyen ci ngay amaat sañ-sañ mën a am kàddu ci réew mi. Ñuy wax ni ñun de ñu ngi sant Yàlla gannaaw bi ñu bokkee ci juróomi Sénégalais yi nga xam ne am nañu sañ-sañ tey mën a taxaw daal di sàkku seen kóolute ci 14 millions de Sénégalais. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaye ñu ngi leen ciy gërëm yéen it nga xam ne vous avez été des milliers et des milliers bu yu am confiance ci ñun ba signer ñu parrainage bi ñu permettre tey ñu taxaw fii ñu nekk. Mbokk yi, li ñuy dëgmal lu am solo la. Dañoo war a tànn kii nga xam ne ci 5 at yi di ñëw moo war a jiite réew mi. Kii nga xam ne ci 5 at yi di ñëw jox nañ ko ay milliards yi milliards, lu mat 4000 milliards, ne koy budget la, yaa war a doxal réew mi. Jox nañ ko administration, jox nañ ko diplomatie, jox nañ ko avion bu muy tukkee pour bañ a tardé fenn. Bu génnee ñu war a taxawal circulation bi, moom mu romb. Kooku ñu war a tànn nag, jox ko gëdd gu toll noonu. Tànneef gi ñu koy tànnee warul doon lu yomb wala lu oyof. Du ñu tànn nit ndax ñoo bokk xeet wala ñoo bokk diine wala ñoo bokk tarixa wala ñoo bokk dëkk, waaye dañuy tànn jiital kii ñuy tànn ndax bokk na ci ñi jub ci réew mi, te njub gi war nañ ko mën a xoole ci taxawaayam ak jaar-jaaram. Dañuy tànn seet ndax kii ñuy tànn xam-xam bi mbir mi laaj ndax yor réew du caaxaan, est-ce que mu nga ca moom? Waaye dañuy tànn seet kii ñuy tànn, est-ce que bëgg na réew mi ba mu jaral ko ay sacrifice, li tubaab di wax patriotisme. Bis bu ñu tànnee ci ñetti anam yooyu, dinañ am président de la République buy defar Sénégal. Dañuy faral dégg nag ñu naan Sénégalais yi mënuñoo fal, foli la ñu mën. Waaye 2019 bii ngire waay yéen samay mbokk, nañu góorgóorlu ba tànn, nañu góorgóorlu ba fal, parce que mënatuñu continuer ci ay erreur ak ay recommencement. Man nag mii di wax ak yéen di Ousmane Sonko, doomi réew mi la, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi. Li ma am yépp ci réew mi laa ko amee. Bi ma jógee ba xool ni toll nañ foo xam ne kenn mënatul banque ay yoxom di seetaan, loolu moo ñu andi ci géewu politique gi. Waaye dañoo bokk ci ñu jàpp ni Sénégal dafa soxla ñu rassembler nit ñi, dafa soxla ñu tàppewaat xol yi, dafa soxla ñu boolewaat Sénégalais yi, parce que nous sommes une nation forte, nous sommes une grande nation. Àdduna bi yëpp nawee ñu lii nga xam ne mooy suñu unité. Ba tey ku ñëw Sénégal doo xàmme kuy diine gi ak kuy diine gële, doo xàmme kuy xeet wi ak kuy xeet wële. Dañoo soxla rassembler Sénégalais yi. Gis nañ ni 7 at yi weesu fitna judd na ci Sénégal ba ay wax yu musul am Sénégal dikkaat fi. Mu mel ni dañoo utiliser sax yu bëree bëri bëri yoo xam ne ci jumtuwaayu nguur gi la ngir faagaagal ak ngir xeex, ba mu andi lu bëree bëri ci njàqare ci xolu Sénégalais yi. Mbokk Sénégalais yi, man mi Ousmane Sonko di wax ak yéen, bi ñu duggee ci politique ak léegi 5 at dong la. Ci 5 at yi won nañ leen taxawaay ci suñu xeex ngir jëlee fi ger ak lépp loo xam ne yorin gu ñaaw la. Won nañ leen suñu taxawaay ci xeex gi ñuy xeex ngir suñu alalu réew dellu si si réew mi, rawatina lii nga xam ne mooy suñu ressource naturelle. War nañ leen suñu taxawaay ci patriotisme, rawatina patriotisme économique, mooy suñu entreprise yi, secteur informel bi comme entreprise yu mag yi, ñu jox leen doole mu uteeg niñ leen neenalee ak niñ leen néewalee doole tey, ba ñi jóge bitim réew ñoo yor suñu koom. Boo ci jëlee 100 bu ne, 80 yi ma nga ca loxo ñeneen. Loolu yépp muy suñu taxawaay ci politique ba taxoon ci jamono yële ñu bind ab téere gaaral leen ko. Tey nag ñoo ngi jëm ci élection présidentielle. Bu soobee Yàlla, ci fan yi di ñëw dinañ leen gaaral suñu programme. Programme bu ambitieux la, ñu tuddee ko Jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Programme boobu programme de rupture la, waaye programme mu renouveau la. Ñu ñaan nag bis bu ngeen ñu wóolee ba dénk ñu, neew ñu ngeen fal ñu, waaye bis bu ngeen ñu wóoloo ba dénk ñu, programme boobu la ñu fas yéene doxal ngir Sénégal. Programme boobu ci 18 fan yi di ñëw dinañ ci jukki di leen ko won, waaye dinañ ko publier ba kenn ku nekk ci yéen mun see jot. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ñu, may ñu nopp, waaye ñu ngi leen di ñaan ngeen lire programme boobu. Bëgg nag campagne bi ñu jëm bañ a doon campagne yu xeex ak xuloo, xiiroo, ŋaayoo ak xaste, na doon campagne yu programme ak débat d'idées. Moo tax ñu ne ñun de Ubbeeku nañu ci débat diggante candidat yi, xuloowuñu, xeexuñu, waaye débat wu idée la, ku nekk andi sa xalaatin ci secteur politique publique yépp. Kon gis nañ cofeel gi ngeen am ci ñun. Wër nañu Sénégal fu ne, musuñoo jox ay nit xaalis ne leen ñëw leen rassembler, te fu ñu dem ay milliers yi milliers génn ngeen ñëw wuyu si ñu. Loolu am na fu mu yegg si ñun, waaye loolu doyut. Lii mën a yeggali mbir mi mooy na ngeen génn massivement dem jëli carte yi, ndax carte yaa ngi ci lieu de distribution yi, lu ci bëri jëlee jiguñ ko. Yéen jeunes yi, na ngeen xam ni seen avenir mooy joué wu en 2019. Ngire waay bàyyi leen naan jaratu ko wala politiciens yëpp benn lañu. Gis ngeen acteur politique yu bees, dégg ngeen discours bu bees, génn leen massivement jëli carte yi. Yéen jigéen ñi, ñu ngi leen di wooyit ngeen def nu mel noonu, parce que su réew mi méttee, yéen a koy njëkk a yéeg, ndax yéen a nekk ci kër yi. Yéen suñuy papa, ñu ngi leen di ñaan ngeen wóoluñu, ndax yéen a ñu yar ci jikko, yéen a ñu yar ci njàng, yéen a ñu yar ci xam-xam. Tey ñu toll fu ñu war a mën a jëlee loolu yépp delloo ko ci réew mi. Ñu ngi leen di woo pour ngeen wóoluñu ngir ñu defar réew mi. Yéen waa diaspora bi, ñëw naa def tournée internationale, gis naa seen cofeel ci ñun. Yéen rek, à vous seul, vous avez la clé du succès en 2019. Ñu ngi leen di ñaan ngeen dugal seen loxo ak seeni moyens ci campagne bi pour que ñu def le virage définitif pour mettre le Sénégal sur les rails. Sénégalais, Sénégalaises, la victoire est imminente et irréversible. Elle sera retentissante au soir du 24 février 2019. Nous n'attendons pas le changement. Nous sommes le changement. Chers compatriotes, l'avenir, c'est maintenant. Jot na li ñépp bokk, ñépp jot si. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla yokk jàmm ci Sénégal.